Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu tàmbalee ci laaju Serigne Cheikh Jenn bi, day laaj ndax jullit bi sañ naa sol sowetma rek julli ak moom. Dañuy leeral fii ne bokk na ci charte yi tax julli wér, kii julli sutural awraam. Awra nag buñ ko waxee ci góor moo tàmbalee ci jimbaxam ba ci ñaari bëti woomam. Kon góor buy julli li ko war mooy na sutural jumbaxam ba ci ñaari bëti woomam. Bu solee lu sutural lool rek julle mën a wér ci bunt boobu. Jigéen nag awraam mooy yaramam yépp ba mu des rek xar kanamam ak ñaari tenq loxoom, lu dul loolu da ko war a sutural. Kon loolu moo ñuy jàngal ne bu solee moom góor tubéy ju jot ba weesu ñaari woomam, sol sous-vêtement boo xam ne dana sutural jumbaxam jëm suuf, bu jullee incha allahu julli ga wér. Doonte nag sopp nañ ci képp kuy julli, rawatina kuy dem ci jàkk, mu sol yére yu gën a yiw, yu gën a dëppoo ak jaamu Yàlla. Ndax Alquran dafa wax ne xuzu zinatakum inda kulli masjid. Masjid mooy jàkk, waaye mooy fépp fu ñuy teg jë di sujjóot ngir Yàlla. Bépp barab buy jullit bi di julli rek war naa waaj waajtaay wu jekk wu yiw, nga xam ne ku ko xool xam ne kii mi ngi ci lu ko yitteel, mi ngi déyaale ku màgg borom bi subhanahu wa taala. Ndax ku ne xam na ne nit ni yow rek sa moroomu jaam am na colin goo xam ne daal jomb nga wala rus nga koo sol ci kanam ñenn ci nit ñi. Yàlla moo gën a yey nga am ci moom kers ba booy julli nga sol colin woo xam ne moo gën a dëppoo ak jaamu Yàlla. Doonte ne la la war mooy sa jumba ak sa bëti woom bu suturoo rek sa julli wér. Bu dee góor, bu dee jigéen comme niñ ko waxee woon, aw yaramam yépp ba mu des xar kanamam ak ñaari tenq loxoom. Ñaareelu laaj bi day laaj ndax kii julli gee te julliwul shafa ak wiitar, geem googu wér na wala déet? Waaw, wér na, ndax gee mooy farata. Julli yi Yàlla farataal juróom la: tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Bu dee bésu àjjuma, julli jumaa it farata la, waaye du farata ci ñëpp. Farata la ci góor goo xam ne gor la te nekkul ci tukki, amul ngànt lu koy tee dem jumaa. Amma shafa ak witar naafila la, waaye nag naafila gu feddaliku la, gu dëgër. Gannaaw bu farata yi jàllee mooy naafila gi gën a màgg, gi gën a yey jullit bi di ko julli. Kon daal ci gàttal, ku julli gee sëlmal sa gee wér na, waaye dana baax lool nga teg ca shafa ak witar wala sax loo man ci ay naafila. Ndax jullit bi daa war a bàyyi xel ne naafila yi mooy bénéfice am. Yow mi def farata yi yem ci, yaa ngi xaw a niroog commerçant bi nga xam ne lam jënde woon marchandise ma rek loola la koy jaayee, du ca teg dara. Kooku nag ak daanoom day yomb lool, waaye bu bëggee bénéfice, bénéfice bu mooy naafila yi. Te naafila yi bari na. Bala ngaa julli tisbaar bëgg nañ nga naafila, boo jullee tisbaar ba noppi bala ngaa julli tàkkusaan, ginnaaw boo jullee timis bala ngaa julli gee, gannaaw gee, yooyu yëpp waxtu yi naafila la ak guddi gi yëpp ak yeneen waxtu yi ci bëccëg bi. Rawatina shafa ak witar mooy naafila giñ gën a fonk, gën koo feddli gannaaw bu farata yi jàllee. Laaj bi ci topp, sëriñ bi day laaj kii dugg ci salle de bain am sangu ba noppi, balaa muy sol ay yéreem mu jàpp, ndax njàpp moom dana wér? Waaw, njàpp moomu wér na, dara nekkut ci. Laaj bi ci topp, jullit bi nga xam ne daa bokk ci ab société wala entreprise boo xam ne dañuy yëngu ci wàllu tabax, ñu gañe marché bu ñu war a tabaxee ay baar ak yu ni mel, ndax dana dagan mu bokk ca ñay tabax baar ba? Déedéet, jullit bi ak lu mën a liggéey rek war naa xam ne jullit la. Jullit laa nag mooy moomoo sa bopp, dangaa jaay Yàlla sa boroom sa bopp, danga koo jaay sa bakkan ak sa alal ak sa lépp. Yàlla moomu moo la rëddal ay rëdd ne la fii bul ko génn, dana jaadu lool mu bañ laa gis ca biti rëdd wa.
Kon mboolem yi Yàlla xaraamal, jullit bi da ko war a wattandiku. Bokk na ci yu xaraam yi dimbalante ci ak mooy Yàlla, dimbalante ci bàkkaar. Alquran da koo tere ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dee leen dimbalante ci baax ak topp Yàlla ak ragal Yàlla, waaye bu leen dimbalante mukk ci bàkkaar ak mooy Yàlla. Moo tax bépp barab boo xam ne barab bu moyukaayu Yàlla la, barab bu ñuy tabax ngir naan sàngara, barab bu ñuy tabax ngir mooy Yàlla ci xeetu mooy Yàlla yi gum mën a doon, daganul ci jullit mu di ca liggéey. Waaye nag nit ki ci ak dundam ci àdduna war naa ànd ak xikma ak xarañ. Lu mel noonu bu ko gaaree entreprise ba mu bokk di liggéey ak ñoom ba liggéey bu mel noonu dikkal leen, du ñàkk mu mën a def ay pexe ba bañ a bokk ca liggéey booba. Ni ki mu ñaan ñu may ko ab diir boo xam ne day nekk ci yeneen yitte, wala mu tàggoo tukki dem tukki ak ngànt loo xam ne mën na koo joxe te du ca wax lu dul dëgg nag, ba bañ a bokk ca liggéey booba. Bu loola jeexee mu continuer liggéey ab liggéeyam, loola moo gën. Waaye bu mënul loolu it nag, day war ci moom mu taxaw wax leen ne moom ab jullit la, diineem dafa xaraamal ci moom muy liggéey loolu, bañ ca liggéey. Imaam Malik radiallahu anhu, boo demee ci al mudawwana, laaj nañ ko ndax dana dagan ci jullit muy liggéey lu mel ni église wala yu niroog yooyu. Mu tontu ca tontu loo xam ne ab qaacida la bu yaatu ci bunt bi: laa yuaajiru rajulu nafsahu fi cheyin mimma xarama Allah. Lépp lu Yàlla xaraamal rek, nit ki du joxe boppam di ca liggéey ngir ñu fay ko. Laaj bi ci topp, Sëriñ Ahmadu Jaw Mansour, ndax dana dagan ci jullit muy rendi wala muy rey mbaam xuux ak di ko fees ak yu ni mel? Déedéet, mbaam xuux lépp lu ca laal rek sharia islamiya da koo tere, da koo xaraamal ci ab jullit, maye wuñ ca dara. Boo demee ci Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani ca risalam ba, nee na la wa kullu shay'in min al xinziiri xaram. Mbaam xuux moom léppam léppam rek dafa xaraam. Daganul ci jullit bi muy liggéey liggéey boo xam ne dafa jëm ci mbaam xuux, donte ne ab vétérinaire la, ab fajkat la di faj ay mbaam xuux, wala day wattu ay mbaam xuux, wala da leen di xont di leen jox dund, wala di leen rey ak di leen fees ak di leen togg ak lépp rek, moom dafa xaraam, jullit bi da ko war a wattandiku. Laaj bi ci topp, sëriñ bi day laaj kii julli timis. Julli timis ku ne xam na ne dañ ko war a biral, ñaari rakkam yu njëkk dañ koy jàng ca kaw. Moom nag mu fàttee biral di yalu di yalu ba mu jàngee faatiha ba dugg ci saar wa la door a fàttaliku ne moom kat mi ngi yalu waaye biral la ko waroon. Kooku lii àtte mooy na tàmbaliwaat jàng ya, na tàmbaliwaat jàng ya te biral ko. Bu julli gi matee nag ba mu sëlmal, mu sujjóot baada salaam. Baada salaam mooy bu sëlmalee day kabaraat sujjóot yeneen ñaari sujjóot, bu ko neexee taayawaat, bu ko neexee du taayawaat, daal di sëlmalaat sëlmalu ñaareel ndax yokk googu. Barakallahu fiik. Laaj bi ci topp, sëriñ bi day laaj soxna si jàpp ba njàppam mat, mi ngi ci ak laab, doomam tuur ndox wala mu dem wanag mu defar ko laabal ko, ndax loolu day yàq am njàppam wala déet? Déedéet, loolu du yàq am njàpp. Ki jàpp ba njàppam mat, sobe tuuru ci kawam, loolu mooy dugal sax ñaareelu laaj bi, tuur ndox yi taq ci ay loxoom wala ci ay yéreem, loola jotewul ak dara njàpp ma. Li ko war nag mooy ba mu raxas sobe suuf, maanaam ba mu laabalee doomam ba noppi na raxas ay loxoom ba mu set, raxasu ak saabu wala yeneen jumtukaay yi setal mën a dindi microbe yooyu yëpp, waaye na ànd ak mu jëfandikoo ndox mu laab te mën a laabal. Maanaam sobe fu mu taqee ci aw yaram wala ci yére, pour nga raxas ko mu dañ, da ngay wut ndox mu set mu raxul dara, raxasee ko ko ba mu set, nga door a jël nag saaboog wala lenn ci ay mbokkam raxasee ko ba mu gën a set. Wala boo njëkkee saabu it nga mujjee ndox moom nga xam ne ndox kese lay doon mu laab te mën a laabal. Kon daal tontul ñaari laaj yi mooy ki jàpp ba noppi laal sobe wala sobe laal ko, loola yàqul ci am njàppam dara, yàqul ci am njàppam dara. Dana ko war nag balaa julli fii ko sobe taqoon moom, moo xam ci loxoom la wala faneen ci yaramam wala ci ay yéreem wala ca barab ba muy jullee, moom na ko raxas ba mu set. Laaj bi ci topp, sëriñ bi day laaj Ndax ki toog këram di dégg jàkka ja wala jumaa ja ña ngay julli, mën naa toog këram di roy ci ñoom ba sëlmal, di sukkandikoo kàddu ga muy dégg? Dañuy leeral ne ku bëgg julli mbooloo, bëgg yiw ak ngëneel li nekk ca jullee ca jàkka ja wala ca jumaa ja, da ngay waaj sol say dàll dem ca jàkka ja wala jumaa ja jullee fa. Loolu mooy tax nga am yiw wu rëy wi nekk ci loolu. Waaye boo toogee sa kër jullee fa, amoo yiw ak ngëneelul ko dem ca jàkka ja, doonte sa julli wér na. Maanaam yow mi ne ci kër gi dégg ñuy julli ci beneen barab, waaye yaa ngi leen di gis mën a roy ci ñoom, wala yaa ngi dégg kàddu jot li ga wala kàddu imam ba mën a roy ci moom ba sëlmal, nga roy ci moom ba sëlmal, julli googu wér na, dara nekkut ci. Waaye nag ngëneel la taxoon ñuy soññee dem ca jàkk ja moom amoo ko. Loolu nag mooy julli juróom, waaye bu dee julli jumaa loola it du dagan. Barakallahu fiik. Laaj bi sëriñ bi day laaj ba tey ki nga xam ne ginnaaw bi mu jullee gee daa fas yéene woor, waaye mu tëdd nelaw biddanti ba xaddul tax mu bañ a woor ngir xaddul, lan moo ko war ci loolu? Li ñuy njëkk xam fii mooy loolu woorug lan la, ndax weeru koor la. Bu dee weeru koor la day xëdduma du ngànt, kooku dafa war a woor. Bu ko deful xëy dog ngir ne xëddul, xotti na wor may weeru koor, tooñ na boppam, tooñ na Yàlla boroomam, am na bàkkaar bu mag. La ko war mooy mu tuub jéggalu Yàlla, te bu koor gi jeexee mu fay bés boobu boole ko kafaara, woor 2 weer wala leel 60 miskin wala goreel ab jaam. Doonte ne moom xam na ne bu xëddul xiif dana ko sonal wala mar dana ko sonal ba du mën a woor bés ba ba jant soyit, du tee na woor rek. Na woor, bu demee ba sonn ba mënatu la dem, fii la man manam yem te jant soogul, mu dog foofa te fay bés boobu, kooku am na ngànt bu boobaa, bu waa bés boobu da koy fay waaye dootul kafaara. Waaye xëdduma rek tax mu xëy woorul, loolu xotti war maay weeru koor la, bàkkaar bu mag la, day waral fay ak kafaara ak tuub jéggulu Yàlla. Bu dee woorug naafila yëpp da ko war a fay. Koorug naafila gannaaw boo ko yéenee ba soobu ca, kii nelaw yeewu fekk fajar xar na te yéene woon na koor, kooku soobu na ci koor. Moo tax bu dee xëddul tax na mu dog kooram googu it, war na ci moom mu fay ko. Du ànd ak kafaara comme koorug naafila la, koorug gàtt nga, waaye day fay bés boobu rek. Laaj bi ci topp, ndax ab murit faw day jël wird wala day jokk ci sëriñ rek doy na mu doon ab murit? Waaw, jokk ci kilifa, am kilifa dafa bokk ci yi mënta ñàkk ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund moo doonoon kilifa jullit ñépp, waaye moo joxe woon ndigal fu ay jullit nekk nañu jiital kenn topp ci gannaawam. Loola mooy kooka na doon seenub sëriñ, nañuy déglu ay ndigalam ak ay tereem, di jëfee ndigal ya di bàyyi tere ya. Moo tax ginnaawam saxaaba ya ridwanullahi alayhim lañ njëkk def rek mooy samp ku ko wuutu toog jotaayam, ñu jaayanteeg moom, topp ko nañ toppee woon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy indi li ñuy wax sëriñ. Ab jullit fu mu mën a nekk ci kaw suuf faw mu am kilifa, loolu lu mënta ñàkk la. Amma bu dee ci yoonu murit nag, ndax faw nga jël wird door a doon ab murit? Man de jàpp ma loolu. Maa ngi jàpp ne nit ki boo amee kilifa gum jokk, li ñuy tuddee jébbalu, doy na ko mu doon ab taalibe. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku ne xam na ne am na ñu jokkoon ci moom ba làq ngërëmam ba mu seexal leen te mësut leen a jox wirda. Ñenn ñi sax wuy ji nañ seen borom te booba jotugul wirdu wi nga xam ne mooy al wirdul maqudu min Allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bëgg a wax ne faw nga jël al wirdul maquus door a doon ab murit, loolu day mel ni njuumte la, ndax loolu la muy tekki mooy ña jëlutoon al wirdul maquus ba wuy ji seen borom ci ñi sëriñ bi gërëmoon seexal leen, ñooñu doonuñu ay murit, te loolu mel na ni wax ju daanu lay doon. Laaj bi ci topp Sëriñ Saliou Niang di laaj bu am solo, Ndax njiitu réewum Sénégal comme nim aadoo léeg-léeg ci yenn xew yi mu baal aw nit ci ñi yoon tegoon loxo, baal googu mu leen di baal ndax day tax seen xaq yañ ameloon aw nit bañ jàpp leen teggeeku leen wala déet? Lii mbir tey mbir nag mooy ab jullit moom lislaam moo ko war a àtte, alquranul karim moo ko war a àtte ak fu mu mën a ne ci kaw suuf. Jullit bi Yàlla nattoo muy dund ci réew moo xam ne dañuy àttewoo yeneen àtte yu bokkul ak àtteeb lislaam, na góorgóorlu kem kàttanam ci lépp lu ko gaar mu xam la ca lislaam bëgg mu defee ko ni doonte yoon tegu ko ko. Masalan jullit bi dund ci réew moo xam ne yeneen àtte la ñuy àtte, am lu mu def loo xam ne wóor na ko ne bu sharia doon àtte moom nii lay àtte, daan yi la ko sharia teg da koo kafaaraloo masalan, waaye luwaay réew ma kafaaraloo wut ko, leneen la ko teg wala luwaay da koo bàyyi boyal ko, moom na kafaara. Loolu mooy tax jaanam wàcc digganteem ak boroomam. Tooñ yi nit di tooñ nag ba yoon di am ci moom wàlla, yoon yi may wax nag mooy lislaam ay xaaj la. Yenn yi nit ki day tooñ Yàlla boroomam, yenn yi dafa tooñ moroomu jaamam. Bépp tooñ boo xam ne jullit bi tooñ na ko Yàlla boroomam, la ko war mooy mu tuub ko, jégglu ko, réccu ko, fas yéene du ko defaat. Loolu bu ko defee rek incha allahu Yàlla jéggal ko, moo xam àtte nañ ko wala àtte wuñ ko, bañ ko àttee teg nañ ko ay daan wala teguñ ko ay daan. Tooñ goo xam ne da koo tooñ moroomam nag faw mu yenne ko xàq jooju, bu dee lu mu war a fay na ko fay, bu dee lu mu war a jégglu kam tooñ na ko ko jégglu. Loolu mooy tax bàkkaar ba wàcc ko. Kon koo xam ne tooñ na nit, jël na alali jàmbur wala rey na nit wala def na leneen loo xam ne xàq doomu aadama da ci aju, ñu jàpp ko, njiitu réew mi xëy ne baal na ko, loolu baal ga ma nga yem ca luwaaye tënk réew ma, waaye digganteem ak Yàlla na xam lan moo koy setal ci bàkkaar boobu mu góor-góorlu ca. Bu dee alali jàmbur jum jëloon ak lu ko njiitu réew ak ku ko mën a jéggal, na faxe delloo yëfi jàmbur. Bu dee dafa faat bakkan ci njuumte ak ku ko mën a jéggal, na faxe def kafaara yi nga xam ne moom la ko sharia teg. Kon baalu njiitu réew du tax mukk nit ki bàkkaar yim yenu woon, xaq yim yenuloon te yenul ko ay moroomam di ko wàcc. Ba tey Serigne Saliou Niang, mbas mi nga xam ne moo lëmbe àdduna muy coronavirus bi, lan la ci diine gañe wala diine da cee perte? Waaw, mbas mi nag man damay wax ne feebaru seytaane la, ndax fi mu songu diine bari na, dafa mel ni baaxalut diine dara, song na ko ci wet yépp. Bu ñu seetee ponki lislaam yi lu mel ni xaj Màkk di juróomeelu ponk ba, mbas mi xañ na ko jullit ñi ren. Umra du farata waaye jaamu Yàlla gu rëy la, mbas mi bi mu xewee bu yàgg ba léegi xañ na ko jullit ñi ko daan def. Julli di ponk bi gën a rëy gën a màgg ci lislaam gannaaw tudd baat seede yi, mbas mi dox na diggante jullit ñi ak néegi Yàlla yi. Fu bari ci àdduna, rawat na ci réewi arab yi, tëj nañ seeni jàkka seeni juma ngir lan? Mbas mi. Julli yi juróom ci jàkk yi ak jumaa yi it bari na jullit ñoo xam ne mbas mi xañ na leen ko. Kon gannaaw ba mu laalee xaj, laal na julli. Weeru koor wii di waaj ñëw, ay fan yu néew dox suñ digg ak moom, yaakaar naa ne ñu bari dégg nañ njuufeen yi ak fayeen yi ñi ngi wut ay prox ndoll, ñi ngi ubbi ay fenêtre yuñ bëgg a jaaree ba bañ a woor ngir làqatoo mbas mi. Dégg ngeen sëriñ boobu sant Fay wax fi waxam ju rëy jooju ba bëgg bañ a woorloo nit ñi ngir mbas mi. Kon ma ngay bëgg a jam beneen ponk ci ponk lislaam muy woor weeru koor. Waaye azaka sax it laal na ko, ndax jamono ji ñu ngi gis ay fatwa yuy bàyyi ko fu ne ci àdduna di wax ne jullit ñi nañu teel a génnee seen azaka, ndax jamono yi ñu toll jamono yi jafe-jafe la, nit ñi dañoo soxla woon ndimbal, doonte waxtu yi azaka yee jotagul nañ ko génnee léegi ñu jox ko ñi ko yeyoo.
Te loolu boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ndax lu dagan la wala déet. Li gën a wér mooy azaka ponk la comme ponk lislaam yi. Yàlla da ko wutal waxtu comme ni mu wutalee julli waxtu, wutal xaj waxtu, wutal woor waxtu. Nit mënta yàkkamte yàkkamte ba xaj te waxtu xaj jotul. Kenn mënta yàkkamte ba woor weeru koor te waxtoom jotugul. Kenn du yàkkamte ba julli te waxtoom jotugul. Lu tax ñu bëgg a génnee azaka te waxtoom jotugul? Kon daal gannaaw tudd baat seede yi, mel na ni mbas mi mi ngi laal ponki lislaam yu bari, te li ci ëpp nag càgganteeg jullit ñi ak seenu ñàkk mel nañ war a mel moo leen ko yóbbee. Mbas mi jullit ñi lislaam waroon na cee gañe lu bari. Loola mooy lan? Jullit ñi ci àdduna yépp tey, wallahi bu kenn ku nekk maase woon tuumaal boppam, jàpp ne ak càgganteem, ay bakkaaram yu bari ak mbonam moo tax Yàlla jéppi ko, jéppi wale àdduna, wàcce leen mbas mu toll nii, tuub, réccu, tàllal ay loxoom, ñaan Yàlla ci nam gën a selle, wallahi Yàlla jëlee fi mbas mi nam gën a gaawe. Waaye maal asaf, mbas mi bi mu xewee ba léegi li ëpp ci jullit ñi yàqulul leen dara ci càggante gañ nekkoon,